Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Thierno Ngounda Fall la fii ci daara Sëñ Cheikh Ndigal Thiès. Vidéo bu ma la envoyé nag, li tax ma envoyé la mooy dama bëgg ñu xool ko, lépp loo ci xam ne am njàngat la rek ñu jàngee ko ci mbirum sëñ bi. Ndax gis nga loolu nga gis dongo yi di ko def noonu, at mu jot dañ koy def lu mat 5 at a ngi nii yoo xam ne at mu jot pomme de terre bi fii lañ koy bay di ko yóbbu ci ndogu yi, ca yàqu dara ci diggante njàng mi nekk ak yar bi mu war ci ñun ak dara yàqu ci. Kon loolu nag ñu war cee xamee ne kon ñun suñ kilifa wax dëgg Yàlla yar nañu ni mu ñu war a yare, jàngal ñu ni mu ñu war a jàngale, jaarale ñu fi mu ñu war a jaarale, teral suñu waajur, teral ñu. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ay njabootam, ñu koy tudd di ñu tudd, donte duñ ay doomam sax, nekk ay taalibeem sax, dañoo war a mel noo xam ne duñu dégg ci lenn lu dul noonu, waxantuma laa nag kon njabootam. Kon nag ñun ñëpp dañ cee war a jànge xam ne lii mooy lim bëgg ci la nekk, ca nekkal nekkloo ci nit ñi. Ndax xam nga ne wax dëgg Yàlla ki am ay ndongam di leen yar, di leen jàngal alxuraan, am ay doomam boole leen ci biir di leen jàngaloo alxuraan, di leen liggéeyloo liggéey boobu, saa bu noppee ñu jël ko yóbbu ko ci Taïf Sëñ Moustapha Ndiagne, wala ñu yóbbu ko ci ndogo yi, wala ñu yóbbu ko ci mbokkam yu baax yi ñu ko siqal. Loolu ku la koy defloo bëgg na laa dimbale ci bëgg na laa jàngal. Xam na ne kon liggéey bi ñu liggéey soxlawu ci dara, waaye nag lim ci bëgg mooy wan ñu ne kat liggéey nit ku ne da ko war a def. Lim ci bëgg it mooy xamal ñu ne kat jàngal ñu tabe joxe, jàngalaale ñu tamit ñu jéem a mën a liggéey. Man de noonu laa ko gisee, te it yaakaar naa ñun ñëpp daañu ko gisee noonu, ndax ñun ñi liggéey bi ñu liggéey amul ko njariñ, njàng mi ñu jàng it amuñu ko njariñ, ndax mooy sonn ci ñun. Waaye nag bëgg gi mu ci bëgg, li mu ci bëgg mooy ñu mën a liggéey. Ndax nit ki su la Yàlla bindee defal la ngay am doole, amug wér, doon gone judd, jaar fi ñëpp jaar, boo tollee ci liggéey da nga war a liggéey, boo tollee jàng da nga war a jàng. Waaye nag su yaru, boo tollee ci ñu yar la it dañ laa war a yar. Comme Yàlla def nañu moom mu defal ñu loolu lépp nag, kon ñun ñoo war a góorgóorlu ca di muñ, ca di jéem a ak am ak jaayante, di jéem a am sax ci taalibe. Bu ko defee suñu waajur yi liñ bëgg yépp ñu jàppale leen ci, liñ ñuy digal lépp ñu nekk ci, liñ ñuy tere lépp ñu di ko moytu, nga xam ne loolu rek mooy suñu njariñ. Bu ko defee ñun loolu suñ ko defee danañu dimbali lool. Maa ngi ciy tuub bu baax nag, bu fekkee jubut nga jéem a ko jubbanti rek incha allah.
Ah, sëñ Ngounda, wax bi tegoon na ci yoon, jub na kay, ab soññee la ak fàttali. Waaw, moom rek ku jiite nit ku ne yooya war ci yow leen soññe ka fàttali, moom rek la nu fi indee. Waaw, te fàttali nga ci wàllu njàng, fàttali nga ci Yàlla liggéey, te ilmu wal amalu uma saadata ajal, ànd nangoo liggéey ba noppi am xam-xam, nee na ñaari buumi texe la, muy gu àdduna ak gu àllaaxira. Cheikh Ibra doon wax jëf jël mbaa jëf jal. Waaw, boo nangoo liggéey sa jëf ku gis ni nga ko jale noonu lañ koy gisee. Démb lu ngeen ci def daa ko ci def ci lu mel noonu itam, loolu rek loolu lañ ci am, mooy liggéeyal ci sëñ bi, jox ci sëñ bi, li ci des lu ci Yàlla dogal ci njaboot geeg yooyu ñu bokk ak ñoom. Jërëjëf Fall.